Amadu Rabbi al-Azim, hamdan kasiiran la.
Waa Italie, yëg ngeen xew-xew bu neex bii? Xayo dikk na ak xéewal yu amul fenn. Xayo mooy quatrième opérateur de téléphonie fii ci Sénégal, basé wu ca Matam, ñu taxawal ko depuis 2015. Service su Xayo yi mën nga ko am fépp foo dem ci àdduna. Foo nekk mën nga wut abonnement, surtout yéen ñi mbokk yi féete Italie. Soo bëggee xéwalu ci bànneexu Xayo, da ngay joxe sa carte d'identité Sénégal wala sa passeport, nga daal di am ci saa si application Xayo ak numéro téléphone bu bees tàq. Li ci gën a neex mooy ak 10 euros mën nga woote une heure de temps Sénégal, 5 euros mën nga am ba 40 minutes de communication. Yokk si nag 15 jours yu nekk waa Xayo dinañu def promotion 100% wala 200% ngir gën a yokk sa waxtu waxtaan ba sa xol féex ak waa Sénégal. Su fekkee da nga bëgg liggéey ak Xayo nag te doon revendeur di jaay crédit, wala nga bëgg puce pour woote gën a yomb te gën a neex, mën ngaa jokkoo ak Hassan Hayo, directeur marketing fii ci Italie, ci 33 94 63 45 73, 33 94 63 45 73. Yow mii nekk Italie, dawal gaaw wuti sa abonnement Xayo ngir bànneexu ci xéewal yi.
Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen mbokk yi ànd ak seen chaîne bii di Xam Sam Réew TV, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaara bi ki fi toog toogaayu ku tedd ki Xaadim Rasul Cheikh Ahmadou Bamba, di Sëriñ Muntaxa Mbakke, ñu ñaan sunu borom yàggal ko fi te wéral ko ak njabootu borom Daarul Muxti ak njabootu Sëriñ Tuuba gépp. Di nuyu ak a ziyaara Sëriñ Basiiru Anta Ñaŋ mi toog toogaayu borom Daarul Muxti, di ñaan moom it sunu borom yàggal ko fi te wéral ko ak njabootu borom Daarul Muxti gépp, njaboot gi nekk ci biir dëkk bi ak njaboot gi génni ko. Di jégglu bu baax ci baat bi, ay coono ak ay ngëmbintu ci waajtaayu màggal gi moom lañu dajale ba tax na baat bi xaw a sant loo lool. Mbir njabootu borom Daaru Muxti googu nag dañu ciy beral ab nuyoo ak ziyaara Sëriñ Xaadim Mbàkke mi toog jataayu jëmm ji ñuy bëgg a waxtaane, di Sëriñ Amsatu Mbakke moom borom Daarul Muxti. Di ko ziyaare Sëriñ Xaadim ak Sëriñ Cheikhouna ak njabootu Sëriñ Amsatu Mbakke gépp. Xanaa bala ñuy dugg ci waxtaan wi rek, ñuy yëkkati kàddu yi cant di ko jëmale ci Sëriñ Muntaxa mi toog toogaayu Sëriñ Cheikh Fati Fall. Ndeysaan, démb ci guddi yónnee na ma ay teraanga. Sëriñ Xaadim doomam itam yónnee ma ay teraanga, te dara waralu ko lu may borom Daarul Muxti. Kon ñoo ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm, tey ñaan sunu borom yàggal leen fi te wéral leen. Bokk yi, tey dama ñëw ci kenn ci njabootu borom Daarul Muxti, muy Sëriñ Amsatu Mbakke moom borom Daarul Muxti. Sëriñ Amsatu mu ngi feeñ atum 1926, 1926. Waajuram wu jigéen Bokk ci njabootu Sëriñ Masamba Diop Sam, di soxna Fati Dam Diop moom Sëriñ Masamba Diop Sam. Borom Daaru Muxti mooy waajuram wu góor. Moom Sëriñ Amsatu fi ñu jaarale doomi soxna yëpp fa lañ ko jaarale. Wax naa leen ni moom mbokkam Sëriñ Abbas Mbakke ñoo bokkoon daara. Moom waajuram borom Daarul Muxti moo bind ci àlluwa sako ko, maanaam moo ko dalal, moo nijaayam di Sëriñ Abdourahim Diop mi toog tey jataayub Sëriñ Masamba Diop Sam. Nu ñaan sunu borom yàggal ko fi lool Diop te wéral ko. Moom Sëriñ Abdourahim moo ma wax ni ma borom daaru day am naa ca yooyu bariwul ñu ko ca am, ndax moo ma jox sama tur, moo ma dalal alquran, moo ma téyel ma tari maag Sëriñ Amsatu. Xam ngeen ni borom Daarul Muxti ak Sëriñ Masamba Diop Sam mi maami Sëriñ Amsatu seen kóllëre dafa yàgg, moo mag yoonu murit. Jamono jooju nga xamante ni sëriñ bi yitte woo woon na ñetti dërëm, booba ña nga Pataar, te mu ànd ak borom Daarul Muxti ak Sëriñ Masamba Diop Sam ngir sàkku ñetti dërëm yooyu mu waroon a fay naarub gànnaar ci ay téere. Sëriñ Musaa Ka nee na ca mooma at la Bamba ak Maam Cerno ak Cheikh Masamba Diop di dox ba wër. Wër nañ Kajoor, wër nañ Bawol ak Njaambur ngir bëgg am ñettu dërëm bay jàmbur. Ngir booba naar buñ naa Chérif al Hasanu moo ko bindal ay téere bor la ceenu. Kon Sëriñ Masamba Diop dafa teel a ànd ak Sëriñ Tuuba, am cofeel ci moom. Booba ña nga Pataar, ca la waxe woon ni Sëriñ Tuuba loxoom bi dootul laal ab gopp. Ni waajuram Sëriñ Mor Anta Sali bu ñu dematee ci tool yi, bu nu sasee ba noppi tobbi sas yi, maay bay sama sas, maay bay itam sasu Ahmadu wi. Te booba sëriñ bi wooteegut, yoonu murit amagut. Kon Sëriñ Masamba Diop Sam ak borom Daarul Muxti dañoo yàgg lool. Ba kóllëre googu dox seen diggante ba Sëriñ Masamba Diop Sam jox ko kenn ci ak njabootam di soxna Faddam Diop. Kon borom daaru bi mu dalalee Sëriñ Amsatu ak Sëriñ Abdourahim Diop, gannaaw bi Sëriñ Amsatu dem na Daaru Diop, moom mbokkam Sëriñ Abbas Mbakke, ñoom la borom Daaru Muxti boole ngir yebal leen Daaru Diop. Ba ñuy waaj bay waaj dem, Sëriñ Abbas nee na borom Daaru Muxti Daf ko ni na la Amsatu jiitu nga fekki ko Daaru Jóob, na la jiitu nga fekki ko. Loolu moo tax Sëriñ Abbas ñi ko jige woon muy wax ak ñoom xamaloon na leen ni bi rakkam jooju di Sëriñ Amsatu wàccee ab liggéey, am nañu Sëriñ Abbas waxoon ni leen Sëriñ Amsatu mi wàcc ab liggéey day maa koy njëkk a fekki ci njabootu borom Daarul Muxti, ndax nee na la ko borom Daaru Muxti ni woon na Amsatu dem nga fekki ko. Moo tax bi Sëriñ Amsatu làqoo mu ni maa koy njëkk a fekki ci njabootu borom Daarul Muxti, te noone mu ko waxe woon noone la amee. Ñoom ñaar ñoo bokkoon nekk Daaru Jóob ba Sëriñ Abbas nee na làquk borom Daarul Muxti ak nelawam foofee laa ko yëgee ci sama yaram ca Daaru Jóob. Nee na dañu daan def kaamil bu ñu daan wàccee fa ñu ko doon jàngee. Nee na bi ñu noppee ma jóg mel ni kuy miir, mënumaa dox, di jàppandu ci sàkket yi ba egsi ci biir néeg bi tëdd. Ndekete booba dem ak borom Daarul Muxti la aw yaramam yëg. Bi Sëriñ Amsatu Mbàkke mokkale alxuraan, Sëriñ Abdourahim nee na ma boo ñëwee ci kër gu mag gi, kër Sëñ Modou Awa Balla, yéen bi ngay njëkk a jot te léegi ñu tabax ko, nee na foofee la borom Daaru Muxti nekk guddi woolu Cheikh Abdul Xuddus Mbàkke seen mag, Sëriñ Amsatu toog, Sëriñ Abdourahim toog. Nga xam ni nee na Sëriñ Amsatu moo tàmbalee Baqara ba ci fa nabas naaw, ma tàmbalee foofa ba ci suratu Naas. Nee na noonu lanu taree ci kanam borom Daaru Muxti ak Cheikh Abdul Xuddus Mbakke. Moom jëmm ji di Sëriñ Amsatu Mbakke nag, démb rek bi may waxtaan ci sëñ Cheikh Faty Fall, nee naa leen la sëñ Modou Awa Balla waxoon ni doomi borom daaru joo gis wàllu wi la, moo xam xam na ko, moo xam xamu ko, waaye doomi borom Daaru Muxti ju ne itam am na loo ko nuru, loo ko donn. Li ma waxoon ci Sëriñ Abbas Mbakke, Sëriñ Amsatu Mbakke njàmbaar ga nekkoon ci borom Daaru Muxti ci bey ak sàmm, moom la ñu Sëriñ Amsatu Mbakke donnu ci borom Daarul Muxti. Yar ak jur muy sàmm, ab sàmm bu mag la woon ni ko borom Daaru Muxti doone woon, waaye bay itam siiwoon na ci lool, daa ci ñoral lim bu takkoo takkoo takku. Kon baykat la woon, ab sàmmkat la woon, boroom xam-xam itam la woon, ndax nee naa leen gannaaw Cheikh Abdul Xuddus moo doon ilimaani Daarul Muxti. Jumaay Daarul Muxti ji bi ñu koy ubbi ci weeru juin 1987 moo doon imaam yi jumaa ji. Gannaaw gi rakkam ji toog toogay borom Daarul Muxti di Sëriñ Basiru Anta Ñaŋ moo ko wuutu ca imaam ak.
Mu feesoon dell ak xam-xam, doonoon jàmbaar ci ab liggéey, ndax la waajuram waxoon ni àddina ci ay rëdd rek lay mujj, te bëgg naa kenn du ma gën a rafetlu ay rëdd. Waaye Sëriñ Amsatu Mbakke rëdd yu rafet la fi bay ci mbey ak sàmm ak jaamu Yàlla ak tarbiya ay taalibeem. Am na leneen lu mu nuru borom Daarul Muxti. Sëriñ Basiru Anta Ñaŋ dafa wax ni borom Daaru Muxti genn guddi daana ca takkal ay soxna lu mat 10 nit, te la ca war lépp moo koy def. Waaye Sëriñ Amsatu Mbakke itam, ñi mu tarbiya ñu doon ko muritu, bu ñu demee ba war a denc, kenn ku nekk daf lay yebal ci say bokk, nga dem seet ka nga fa tànn. Ñoom ñépp ci benn bis la leen di ganaleel seen soxna yooyu, muy li ñuy wax céetal. Loolu ku dëkk Daaru Muxti, miin kër Sëriñ Amsatu, xam nga loolu. Donc yi bu ñu daan céetal, séet yi danañu mat 10 séet, te la ca war lépp ca kodd ma, alal ja lañu leen di ganalee, loolu yépp Sëriñ Amsatu Mbakke moo ko daan defal taalibeem yooyu ko morito. Kon li ma waxoon ni doomi borom Daaru Muxti, li ñu nuru borom Daaru Muxti, loolee Sëriñ Basiru wax ni borom Daaru daana ko def, Sëriñ Amsatu Mbakke moom itam noonu yi la daa defal ay taalibeem yi ko muritu ba mata denc. Kon jëmma ngi woon noonu joo xamante ni bii musul am soxla dem di ko diisi kenn, ndax ab liggéeykat la woon, ba taxoon na bu amee soxla moo ko daa fajal boppam. Ñuy wax ñaq jariñu, loole moom Sëriñ Amsatu Mbakke da ko teeloon a xam lool. Doonoon jëmm joo xamante ni digganteem ak Sëriñ Abdul Ahad Mbakke umpul kenn. Xaritama woon, kóllëre ma woon, ba Sëriñ Abdul Ahad jël kenn ci ak njabootam jox ko Sëriñ Amsatu Mbakke. Kon ni mu meloon ak njabootu borom Daarul Muxti gi, noonee la jaxasoo woon ak njabootu Sëriñ Tuubaa gi, rawatina ñetteelu xalifa Sëriñ Tuubaa ba di Cheikh Abdul Ahad Mbakke. Yal na sunu borom yokk seeni leer. Kon li ma doon wax ci tàmbali ba, ñi ko meññ di Sëriñ Masamba Diop Sam mi wayjuru Soxna Fatam, te jëfaloon Sëriñ Tuubaa jëf yooyu ma doon wax, ak borom Daarul Muxti mi waajuramu góor, Kon Sëriñ ay Amsatu noonu yi rek la mënoon a mel, ndax maamam jeex gu mu jeexoon ci Sëriñ Tuuba te teeloon koo gëm lool, teel koo nungul, te booba sunu boroom a ko baaxe, waaye booba jébbulu xewagul ci yoonu murit. Kere bi nga xamante ni borom Daaru Muxti dem na Njaaréem, daje fa ak Sëriñ Masamba Diop Sam, ñu daje fi Sëriñ Touba, ñoom ñett nekk ci benn néeg. Sëriñ Touba ni leen: nun ñett ñi dey, am na ci ko li mu waroon a dund mat na. Naka mu ko wax rek, Sëriñ Masamba Diop Sam ni ko: du yow de, ndax man de yaa ma ni woon du ma dégg siggil ndigaale sa sëriñ bi, te yaa ngi nii, kon yow moom du yow. Ni ko Ceerno mi itam li mu lay liggéeyal yëggagut, kon du moom, kon man mii maa war a dem, man mii la sama dund mat. Sëriñ Tuubaa ni ko: waaw, yow la sa dund mat. Léegi nag dama bëgg a xam dem gi foo ko bëgg a defee. Mu ni ko: fii nu nekk ci Njaareem dey, fi la ñu ma yilife. Mu ngi ci jublu ni ko: yow mi ma yilif dey, yaa ngi Njaareem, kon Njaareem gi dey fi la ñu ma yilife, waaye Daaru Saam dey fa la ñu ma miine. Sëriñ Tuubaa ni ko: kon defal nañ la ko Daaru Saam. Ba leen sëriñ bi yeewee, mook sëriñ bi, mook borom Daarul Muxti, ñu bàyyi ko Njaareem. Ba ñu ñëwee ba Daarul Muxti, borom Daaru Muxti yem daaru, Sëñ Masamba Diop Sam jàll Daaru Saam ñu nekk ci wetu Kébémer. Ñu toog ab diir, Sëriñ Tuubaa yónni ndaw ci borom Daarul Muxti ni ko: boo demee neel Ceerno na dem Daaru Saam taxawu ji Sëriñ Masamba Diop. Sëñ Abdourahim Diop nee na ma Cheikh Abdul Xuddus Mbàkke daana ko wax ni ko: borom Daaru Muxti dey, sa waajur la masa takk aw fas war ko di ko taxawu si, di ko taxawu ji, te génnagul àddina. Ndax Sëñ Abdourahim nee na borom Daaru Muxti bi mu ñëwee Daaru Saam def na fa 15 fan, bokk ak Sëriñ Masamba Diop Sam benn néeg. Néeg ba mu nga Daaru Saam, jamono yële ci gannaaw génne woon naa ko, nga xam ni léegi dencuwaayu alxuraan la ko Sëñ Abdourahim def, maanaam bibliothèque boobu alxuraan rek fa nekk. Borom daaru dem na def fa 15 fan, Sëriñ Masamba Diop doog a wàcc ab liggéey. Sëñ Abdourahim nee na ñoom ñaar ñoo bokkoonum néeg di fanaane waxtaan ci hadiis ak sëriñ bi. Nga gis Sëriñ Tuuba ki mën a toog xam ni diw war naa génn àdduna, mu yeble ni demal taxawu ji ko. Ki war a génn àdduna bokk ak ki koy taxawu si benn néeg, Ñuy waxtaan ci ak dal. Cey jamono ji, ku ñu waxoon ni la bis sàngam ngay génn àdduna, sa dund day yàqu. Rawatina nag buñ la nee ñi ngi lay yebalal ki lay taxawu si. Jàpp naa ni bu doon léegi, bu ñëwee, yow mi war a dem da nga tal lu ne ba mu des waxtaan. Waaye Sëriñ Masamba Diop noonu la nekk ak borom daaru. Sëñ Abdourahim nee na ma bi ko borom daaru di taxawu ci laa feeñ. Ñu yëgali ko sëñ bi, mu bindub leetar borom daaru moo ti ni ko tudde ko Abdourahim. Moo tax mu daa wax ni, moo tax sëñ li ma am ci borom daaru ñu ko ci am bëriwul. Moo ma joxu tur, moo ma talal alxuraan, moo ma déglul ma tari. Kon borom daaru noonu la def ak maami Sëriñ Hamsatu Mbakke. Ba mu ko toppatoo ba noppi nag la doog a dellu si Daarul Muxti. Waaye sëtam bii dey, li ma waxoon ni Sëriñ Amsatu xamoon na ni am soxla faj ko te kenn yëgu ko, kenn amul lu ko féete kaw. Li borom Daaru Muxti daan wax ni suur naa gor, maanaam gor su ni suur naa te muy dëgg ci moom, kenn amul ak payam. Waaye Sëriñ Amsatu Mbakke dafa suuroon, te lu ko suural moo ko jëfal boppam. Ràññeeku gi mu ràññeeku woon ci bay ak sàmm ak tool yoo xamante ni day sori Daaru Muxti lool, mu nuróole ko ak mbokkam Sëriñ Abbas Dulungel. Dara ma nga fa woon, tarbiye da dongay tarbiye ya nekkoon fa di liggéey ak jaamu Yàlla. Kon daal dund gu mat sëkk moom la Sëriñ Amsatu Mbakke doon dund. Li ma wax ni bëggul woon am soxla kenn di ko yëg. Njabootuk Sëriñ Tuubaa gi, bu ñu masaa santaane liggéey lu mel ni Xelkom, bu ñu dajee fa Cheikh Abdul Xuddus Mbakke di tëgg xas, maanaam di woote, moom Sëriñ Amsatu Mbakke daf daa wax ni ay taalibeem seenub dal lu ca war ci ay xéewal yu ñu xéewloo, moom Sëriñ Amsatu Mbakke dana ko fàggu, moo koy joxe. Kon jëmm ju matoon sëkk ngi noonu, jëmm joo xamante ni borom daaru miy waajuram nuru gam ko nuru woon wala la mu ko donne woon ci moom ci liggéey, gis nañu lim ko jural. Kon li tax ñuy wax waxtaane njabootu borom Daarul Muxti, kenn kuñ fi waxtaane rek ci ay jikkoom manees na ko roy. Benn jikko boo ci jël rek, Sëriñ Amsatu mi liggéey muy bay ak sàmm, fa mu ca toll woon Ku ko ca roy doo ko réccu. Kon waxtaan yi ñu leen di waxtaan yépp muy borom Daaru Muxti ak njabootam gi, jubluwuñ ci lu way nit dégg seeni jikko wala lenn ci ñoom ba roy ko. Kon boroom dund gu mat sëkk la woon moom Sëriñ Amsatu Mbàkke moom borom Daaru Muxti, ba ni mu fekkee waajuram Bayti ci atum 2018. Nuy ñaan Sëriñ Xaadim mi toog ab jataayam ak ay rakkam, sunu borom may leen fan wu gudd ak wér gu yaram, ba lu seen waajur naaloon rek ñu eggale ko ci seen sago. Mbokk yi nag, lanu dooroon ca benn panu weer wi ba tey di 14 fan, suba di nisfu Shahban, 15 fan, waxtaane njabootu borom Daaru Muxti gi dajale gunu, ndax ku mel ni Sëriñ Mbakke Anta waxtaane gunu ko, ku mel ni Sëriñ Meqdaat waxtaane gunu ko, ku mel ni Sëriñ Zubayru waxtaane gunu ko, ak Sëriñ Xalid mi caatum borom Daarul Muxti. Kon dañ koy yemale fii, dinañu xool ba xam bu màggal gi jàllee dañ koy wéel wala dañ koy yemale fii ba sunu borom fekkee loonu màggaluk déwén nu tàmbalee fa nu yemoon. Kon maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di soññ rek ngir ñi bëgg di nu seetaan di am vidéo yi ñu abonné ci seen chaîne bi di Xam Sam Réew TV. Kon waaw, mbokk moomu de loolu mu wax waxi sëñ Moussa Ka, ma ngi ko waxe ca marché Sëriñ Massamba Mbacké, waxtaane gaa yu baax yi dana tax seeni saaba roy leen. Kon maa ngi leen di sant, di leen gërëm. Xam naa noonu ma leen wax rek. Waaw, kooku nee na sëñ Amsatu mooy seen bunt ci borom Daaru Muxti. Am ngeenub sëriñ de, moon ngeen sëriñ bu mat ab sëriñ de. Maa ngi ziare sëriñ Malick Ndongo nekk ca Brescia, taalibe sëriñ Amsatu Mbakke. Kon mbokk yi, maa ngi leen di tàggu, di leen sant, di leen gërëm.
Waa Italie, yëg ngeen xew-xew bu neex bii? Xayo dikk na ak xéewal yu amul fenn. Xayo mooy quatrième opérateur de téléphonie fii ci Sénégal, basé wu ca Matam, ñu taxawal ko depuis 2015. Service su Xayo yi mën nga ko am fépp foo dem ci àdduna. Foo nekk mën nga wut abonnement, surtout yéen ñi mbokk yi féete Italie. Soo bëggee xéwalu ci bànneexu Xayo, da ngay joxe sa carte d'identité Sénégal wala sa passeport, nga daal di am ci saa si application Xayo ak numéro téléphone bu bees tàq. Li ci gën a neex mooy ak 10 euros mën nga woote une heure de temps Sénégal, 5 euros mën nga am ba 40 minutes de communication. Yokk si nag 15 jours yu nekk waa Xayo dinañu def promotion 100% wala 200% ngir gën a yokk sa waxtu waxtaan ba sa xol féex ak waa Sénégal. Su fekkee da nga bëgg liggéey ak Xayo nag te doon revendeur di jaay crédit, wala nga bëgg puce pour woote gën a yomb te gën a neex, mën ngaa jokkoo ak Hassan Hayo, directeur marketing fii ci Italie, ci 33 94 63 45 73, 33 94 63 45 73. Yow mii nekk Italie, dawal gaaw wuti sa abonnement Xayo ngir bànneexu ci xéewal yi.
ربي العظيم حمدا كثيرا لا